Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Buur bi subhanahu wa taala nee na: A antum ashaddu xalqan am samaau banaaha? Nee na: a antum, ndax yéen nit ñi, ashaddu, yéen a gën a tar, xalqan, ci mbind, ci bind, ami samaau, wala asamaan moo gën a tar ci bind? Lan moo ci gën a jëfee bind? Lan moo ci gën a metti ci jëfee bind? Ndax nit ñi la wala asamaan? Ku nekk xam na ne asamaan moo gën a jëfee bind suuf. Looloo tax Yàlla wax ñu ci Alquran ci beneen aaya ne: la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi. Bind gi bind asamaan ak suuf moo gën a màgg bind gi bind nit ñi. Kon loolu aw lay la woo xam ne Yàlla da koy waxal ñi nga xam ne ñooy weddi dekki, ngir ñi mën cee sukkandiku bëggam ne dekki dana am. Asamaan suus nag, banaaha, tabax na ko moom Yàlla. Yàlla moo ko tabax, yëkkati ko. Rafaa, yëkkati na moom Yàlla, samkaha, téegu asamaan si, moo ko yëkkati ba ca kaw. Fa sawaaha, mu daal di yemale ko, def ci ay biddiw, def ci weer, def ci jant bi. Kon loolu day tegtale màggug suñu borom, di tegtale kàttanam, loo xam ne mën na jee sukkandiku ba dekkal jaam ñi ëllëg yowmal qiyaamati. Wa axtasha, moo lëndëmal, laylaha, guddi yi. Wa axraja, mu génnee, duxaaha, ak leeram. Moo def ci guddi yi lëndëm, def ci bëccëg bi ak leer. Wal arda, suuf sa, baada dalika, gannaaw loolu, gannaaw bu mbindi asamaan, daxaaha, tàllal na ko. Kon suuf si, gannaaw bu ñu bindee asamaan lañ ko tàllal. Loolu kon day tegtale ne Yàlla suuf la njëkk a bind, doog a bind asamaan. Gannaaw bu bindee asamaan bu pare nag, ci la doog a tàllal suuf si, def ci doj yi ak garab yi ak sax waay yëpp. Axraja, génnee na moom Yàlla, min ha, ci suuf soosu, maa aha, am ndoxam, nit ñi di ci naan, jur gi di ci naan, ñi di ci sangu, di ci def yu bëree bëree bëri. Wa maraaha, ak faruwaayam, mu saxal ñax yi ak garab yi, bàyyi ma yi di ci dund, nit ñi di ci lekk. Wal jibaala, ak doj yi, arsaaha, saxal na ko ci kaw suuf. Montagne yi Yàlla saxal na ko ci kaw suuf, nga xam ne ñoo téye suuf si ba du réngi réngi. Loolu yëpp nag suñu borom ne mataan, ma def ko mu di yóbbal, làkkum, ñeel leen yéen nit ñi, ngeen mu nekk seen ab yóbbal, ngeen mën cee sukkandiku ba seen di ci dund. Wala an'aamikum, ak seen juri kër yi tamit di ci dund. Bu ko defee kon Yàlla leeral nañu foofu nekkoon li tax mu bind àddina bi, bind asamaan ak suuf, bind gàncax yi ci nekk ak xéewal yi ci nekk yépp. Dafay nekk yóbbal ab doomu aadama bu mën a yóbbuloo ci àddinaam. Yóbbal nag day jeex, mooy heure bu ab diiram jeexee rek mu jógee fi, bàyyi ko fi. Buur ne fa ida jaati, ndem dikk na, attaamatu, bis ba nga xam ne dafa jéggi dayoo ci ak tiitaange. Kon taamatu tur la ci turu yowmal qiyaamati. Nee na bis boobu, bis bu ñëwee, ndem dikk na, alkubra, ba da aji màgg, bis la boo xam ne yawma yatadakkaru, bis la boobu dana fàttaliku, al insaanu, nit, maa la nga xam ne saa jëfoon na ko, moo xam lu baax la wala lu bon yépp, dana ko fàttaliku, ñi teewal ko ci kanamam. Lépp lu mosoon a jëf rek, lu rëy la wala lu tuuti, lu baax wala lu bon, lu nëbb wala lu feeñ, lépp danañ ko gaaral ci kanamam. Wa burrizati, te jege te feeñaleef na, aljaxiimu, safaraw jaxiim, li man, ñeel koo xam ne yaraa, mi ngi koy gis. Ñi feeñal safaraw jaxiim ba ñëpp di janoog moom. Bu boobaa nag, fa amma man, daal koo xam ne taxaa, dafa bewoon ci xàddina, fetteerlu, nanguwutoon na dox jëfe ndénkaane borom bi subhanahu wa taala.
Wa athara, tam gënaloon, alxayaata, dund bi, addunya ba da aji jege ci jeex. Mu gënaloon dundi ko àddina gi nga xam ne xalal gënaloon na ko lu nekk, xalal ak njaboot moo ko gënaloon lu mën a xam. Mu ne kooku dey, fa innal jaxiima, naka safaraw jaxiim, hiya moom almawa, mooy tàppuwaayam, fa lay mujj de, mooy kër goo xam ne fa lay sax. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Wa amma man daal koo xam ne nag xaafa, ragaloon na, maqaama rabbihi, taxawaayu borom bi, nga xam ne ragaloon na taxawaayu borom bi, ndax wóoroon na ko ne dana taxaw ci kanam boromam. Mu daan ragal loolu, tax mu daan gënal xalaaxiram ci àddinaam. Wa nahaa, tamu terexoon, an nafsa, bakkanam, anil hawa, walif bànneex wi. Mu terewoon bakkanam ba du daaw topp bànneexu bakkanam. Bu julli jotaan, lu ay nelaw neex neex, mu bàyyi ko fa, dal di dem julli ji. Bu joxe asaka jotee tam xam xalal ju mën a joxe asaka, lu xalal neex neex ci xol, neex neex ci bànneexu bakkan, waaye da taree dana not bànneexu bakkanam ba génne asaka jooju. Bu daan liggéey, gis foo xam ne mën na faa mën a xamee xalal ju bëree bëri, waaye daganut, riba la, mu daal di not bànneexu bakkanam ba daal di baxi loola, daan jëfee dëgg. Kooku moom mooy ki nga xam ne moo not bànneexu bakkanam. Kooku nag, Yàlla ne fa innal jannata, naka xal janna, hiya moom almawa, mooy tàppuwaayam. Mu ne yasalunaka, danañ la laaj, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéeféeri Màkka danañ la laaj, ani saati, ci bis penci, ayyaana mursaaha, kañ la saxuwaay ba, ne la kañ lay xam. Yaa neen Yàlla nag di ko tontul ne fii ma ci lan anta, yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, min dikraha, nekk nga ci fàttaliku loolu. Loolu de nekkut sa mbir, ndax kañ la bis penc di taxaw moom, kooku nekkut sa mbir. Ila rabbika, aji jëm la ci sa borom, muntahaha, dayoo bis penc. Yàlla moo xam kañ la koy taxawal. Innama anta, xamal ne ko duhoo yow yonent Yàlla Muhammad, munzirun, lu dul ngay aji xuppe rek, ngay xupp man koo xam ne munziru man, lu dul ngay xupp koo xam ne yaxshaaha, dana ragal bis penc de. Yow daal munzir rek nga, mooy koy waaraate, di wax, di leeral la nga xam ne mooy nar a ñëw bis penc. Loolu rek lañ la sant, waaye santuñ la nga xam bis ba. Ka annahum, dafa mel ni ki ñoom, yawma yarawnaha, bis ba nga xamee ne gis nañ bis penc jàkkaarloog moom, lam yalbasu, dafa mel ni saxuñu woon de, ilaa ashiyatan, lu dut ak yoor, lu dut ak ngoon, aw duxaaha, wala ak yoor yoor. Bis buñ taxawee bis penc nag, ñoom yéeféer ñi dañuy werante ne àddina gaaw gim gaaw daal dafa mel ni ak ngoon la rek, wala ak yoor yoor la rek. Kon day tegtale ne yawmal qiyaamati dana ñëw, te lépp luy ñëw lu jege la. Wasalaamu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.